Yàpp bu nooy nepp, soo ko dugalee sa gémmiñ moom jarul sàkk.
Makan.
Day seey.
Makan, Max day laaj bi xam na ci dara.
Non, moom xam naa.
Non.
Damay laaj, xaw ma ci dara de.
Le 1er janvier bi ñu génn.
Commandant Thioune la bëgg wax loo rek.
Kon dama koo fàtte moom, kon dama koo fàtte.
Aywa, na biir Makan.
Donc voilà, bon, di remercier ñëpp, ah, di remercier ñëpp et puis bon, di remercier lutteurs yi fi nekk ñoo xamante ni bon, respecté ngeen seen contrat, ma leen ci remercier bu baax a baax. Ñi ñëwul nag, bon, Yàlla baax na. Di nuyu encore une fois la police, tous mes sponsors, 1xBet, maa ngi leen nuyu bu baax, di le remercier, nga xam ne mooy sponsor leader bi. Donc di wax rek ñi ngi jeexal, ah, ñu ñi ngi tàggatoo pour ñu am tuuti silence rek, comme ça ñu faire passer le message. Donc pour billetterie yi, 3000 francs la commencé. Donc 3000 francs ci bon ci gën a yomb mooy supporter, on va dire. Annexe loge 15 000 francs. Te defe naa gars yi war nañ kontaan ci loolu, ndax ku leen tegal fii moom mën nañu wax 10 combats yëpp grand combat. Donc 15 000 francs annexe loge, loge 30 000 francs. Incha Allah di jox ñëpp rendez-vous le 4 février pour ñu ñëwaat, Gaston Production ñëwaat nar leen bégal, incha Allah.
Li ma lay laaj rek mooy bala ngaa tàggoo du yàgg, xam naa open press su ñaabu ndaw sax dina ko waxal boppam, parce que man damay lire sa statut.
Waaw.
Mais bu ko defee open press su Zarko nga jàllale ko.
Zarko jeudi 1er février, incha Allah, ci terrain Grand Yoff bi lay defee open press am. Ñaa bu ndaw le 30 la, xam naa dina ci ñëw léegi. Donc moom après dana ko waxal boppam, incha Allah. Di leen ko seetaan en direct sur la Sen TV. Di leen ci remercier encore une fois ci accompagnement bi et di wax mbër yëpp que le meilleur gagne.
Jërëjëf Alaaji Makan. Mais Max, avant ñuy jox Abdoulaat pour mu tëj, ñaa bu ndaw nag, xam nga ñaa bu ndaw ah.
Waa ñibbi.
Waaw. Jërëjëf, jërëjëf waa kër Pape Seck, jërë ngeen jëf, seen liggéey rafet na, mujjewu leen puso bi mu réer. Jërëjëf Assane commande, ñu ngi lay nuyu di la sargal, sa taxawaay rafet na, Sénégal yëpp kontaan nañ ci yow. Ñaa na nga def, sa adversaire ñëwul de, ah.
Dama rus.
Loo koy wax, loo koy wax?
Tapet la. Signature bi passé, Grand Yoff la gën a jege. Dama dem, man dëkkuma Pikine, Guédiawaye laa dëkk, yaa ngi dégg.
Kon da nga xalaat ne Pikine bee tax ñëwul.
Su ñëwoon booy dañ koy moo, su ñëwoon booy dañ koy moo, te waxuma kenn. Yaa ngi gis, moom grand frère la. Bu toogee naa ay Sénégal bu amee grand fii ñëw.
Mais est-ce que xam nga ki ngay dajeel? 15 combats, teg leen na cinq victoires consécutives.
Champion la, mais dañu bàyyi 3 ans, 3 ans yi bëriwul ko. Man damaa toog 6 ans ma bëri ñëw am moom bokkuñu ko. Yaa ngi gis, champion la, dama koy nangul, su mag la.
Moom may sens, mais man damaa nekk ci yoon quoi. Man dëkk yaakaar ma. Sama objectif du Zarko. Barki maam Cerno borom daaw, damaa tarbiyu làmb. Man làmb dama ko tarbiyu bu baax, jàng ko. Waaw.
Dañu lëng mbay guy gi mu ñibbi. Ah Max.
Waaw, looloo am.
Lëng bàyyi ma njoon mu ñibbi. Lëng jéen kayre barki démb mu ñibbi.
La nga mbay guy gi mu ñibbi.
Ñooñu ñëpp ñu lëng leen ñu ñibbi te ñuy ay ndaanaan, nga taxaw fii am ni fi Zarko nekkul moo tax.
Te ku ci ne jël bi mu lay daan avec la manière doo Waaw.
Man jàmbaar laa. Moo wax sama ginnaaw moroom góor lu ma dul def. Yaa ngi dégg, man instant bi damaa ba ma ñëwee damaa taayal, gisuma ko. Yaa ngi gis. Waaw, sama grand la nag quoi, di lancer wàlla samay supporter, di leen wax non violence, làmb ji. Di wàccee tension bi quoi, parce que man Zarko la ci biir géew bi. Yo père, man dama bëgg a nekk mbër. Man nekkuma mbër.
Yaa ngi dajeeg ndaanaan de.
Waaw, da ngay dugg ma wax la, dama lay cax. Man dama bëgg a nekk mbër, mais nekkuma mbër. Mais mbër laa bëgg a nekk. Père Max.
Ah, dégg naa la. Maanaam yaa ngi ci yoon wi, mais fépp fu mbër di yegg bëgg nga faa yegg.
Dëgg la, wala demee nag.
Dégg naa la.
D'accord, loolu laa lay wax rek, di ko wax ne ko lii dafa rusu. Waaw, dëgg la, moom daanaa la amul problème. Li ma koy wax laa koy waxaat rek. Waaw, man tey làmb dama ci am cër, am ci wàll. Ñu bëri ñu ngi jàpp ne comme dama ñëw war ma bëri Zarko, ma dama prouvé daan samay morom. Père Max ngi nii, c'est répété samay combat ba tàyyi. Sama morom bu ma daan ni ma daanatee bokkul. Répété samay combat ba tàyyi, mosuma daan mbër mu nduróo. Kon ma bëgg maanaam tey lii ma dafa ma neex si combat bi. Bu ma kenn jox favori, amul problème, nañ ko jox lépp ba le jour si. Waaw.
Lan ngay wax supporters yi pour le 4 février?
Waaw, supporters yi, non violence laay woote rek. Instant bi dama bëgg a wax ak waa Guédiawaye ñu dégg ma ci bu man xale laa, damaa nekk ci yoon. Sama open de presse su ma koy def damay tëj Amadou Bari. Mais su ma ñëwee stade aw ma moyen bu samay supporter du duggee. Man combat bi du sama combat, combat waa Guédiawaye waruñu xaar sax ma leen ci woo. Mais man jàmbaar laa, mais 20 bologu bee laa bëgg, dama ko xeeb. Wala 25, dama kaa xeeb, billaay dama ko xeeb. Barki maam Thierno moom daal dama ko xeeb.
Ñan ngay woo?
Waaw, ñi may woo mooy maa ngi woo sama père góor yombul tisi. Waaw, mi ngi siy jàpp bu baax, sama papa Dieng seen, xam nga moom, xam nga sama papa Masata, xam nga grand Aziz Baye Ndiaye, ñu leen woo, yaa ngi gis. Xam nga maa ngi woo Modou Gueye bu Pikine, di ko jaarale sama tooma, ko wax mu ñëw jàpp si biir yi bu baax a baax a baax. Yaa ngi dégg, maa ngi nuyu tam Moulay ay dara, gis naa stade bi mu si jàppee, di wax sama open de presse la 30 la, maa ngi koy defee si stade Amadou Barry. Ñu wax gars yi ñëw jàppale ñu si sécurité bi, dooleel ñu, yokku ñu doole quoi. Yaa ngi gis, xaaral ma woote père, man damay duy stade bi de, xaaral ma woote rek. Yaa ngi gis, maa ngi woo Serigne Gambi. Waaw, maa ngi woo Serigne Gambi bu baax, sama fils, dig na ma ñaari bologu billet. Maa ngi woo Xaadim Siin, waaw, ñu ne ma dina ma jëndal deux bologu billet. Yaa ngi gis, maa ngi woo tam, maa ngi woo Bécaye BBC, maa ngi woo sama doomu ndey King Baba, King Baba dawul coow.
Ngaa ko bële.
Waaw, moom kooku suma waay la quoi, du ma ko sant sax. Waaw, du ma ko sant quoi, maanaam moom xam na, man xam naa, mais maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Sama maman xayta maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Xam nga sama maman Marie maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Yaa ngi gis, du ñu ñoom dund jëmm jéene kenn lu ma doon moom ko def. Waaw, kii sama papa la quoi. Père kii dafa sonn sama carrière kay. Parce que Seydina Muhammad, su ma naree am ci làmb te du ko fekk, yàlla bu ma am. Parce que maam Cerno borom daaru ndaa man tama ko baax moom laa koy bëreel, bëri ma ko kenn ku dul moom. Père. Waaw père Zarko, tapet nga. Yaa fi waxoon bu Sénégal di guerre, bu la xoolal bu kenn dem nan la yóbbu, ñu wala Pikine signature ñëwoo. Signature bii passé sa koñ la Grand Yoff, damaa ñëw. Damaa ñëw ma ne ci biir signature bi, yow nga woo say convoi ci biti.
Jërëjëf.
Sa wax rek moo bëri. Barki Seydina mu la may dara.
Max, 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 dara yàggul.
Jërëjëf.
Waaw, xool ma, xool ma. Benn moo xool ma, xool na may tooy, yaa may gis.
Yaa ngi
Da na nekk.
Non, ñu ngi lay gis bu baax.
Lay gis bu baax.
Bu baax lañ lay Mais làmb xeexu teraanga la te yàggul.
Mais la kat yàggul ñaa. Yàggul.
Léegi mu ñëw, léegi mu ñëw.
Waaw, Makan Abdoulaye. Makan, Makan, xam naa ne Max waxtu wi.
Waaw, Makan ñëwal.
Bon, juste rek salle bi ñu defee face à face bi. Muy salle de sport Batora nekk ci Pikine, ah, di ci nuyu soxna, di ko remercier. Di ci nuyu coach yëpp yu fi nekk. Vraiment di leen nuyu bu baax a baax, di leen remercier encore une fois. Salle bi rafet na et puis il y a que des professionnels. Donc encore une fois, Batora, merci.
Jërëjëf, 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 jërëjëf Makan, ñu ngi lay ñaanal, di la ñaanal bu baax nga àggaleeg sa sago, parce que fépp foo xam ne sa papa Alaaji Gaston Xaali Mbeng tegoon na fa tànkam, teg nga fa sa tànk te.